Ça veut dire assumer sa mission. Parce que Nekk délégué zone.
Nekk délégué zone.
C'est important. Parce que li ñuy wax source de violence tamit, nekk ñàkk a nekk délégué zone daf ci bokk. Parce que nga nekk délégué di ñëw réunion, yow délégué bi yaay njëkk a taxaw ni arbitre bi xamul dara. Yow délégué bi yaay njëkk a taxaw daal ni délégué de match bi deful li mu war a def. Parce que da ngaa clubiste. Loolu bokk na ci li ñu indi problème. Ñun ñi ñëpp ku si nekk am nga équipe, am nga équipe boo far. Parce que équipe moo la mandaté pour nga mën a nekk zone. Far baax na.
Farfarloo.
Parfois loolu moom moo bon. Diop est le secrétaire administratif. Équipe moo ko fi indi. Mais am na loo xam ne bu ko jéemee def, moom day waye di day xeeb nit ñi koy xeeb, day xeeblu boppam. C'est que nit ki dafa war a xam loolu. Donc ñun suñu délégué yi, Souleymane mii dugg rek doon exemple. Te lenn mën ni bokk jëm ñu ñëwul, mais day assister aux réunions, liggéey bi tamit mu jàpp ci. Tey mënoon na sama équipe ñëwul, donc sama yoon nekkatu ci. Donc ñun délégué yi nañ xam ni zone bi délégué yi la. Buñ naa zone, c'est l'ensemble des délégués. C'est pas uniquement le président wala secrétaire administratif wala secrétaire général, c'est l'ensemble des délégués. Ñoom ñoo nekk zone. Tey jii Diop wax na ko, Pape Malick, c'est le président de la commission sportive. Di def liggéey bu am solo, ñëpp xam ne jàmbaar la. Ñu ni ko demal nga def calendrier, defal programmation. Mais bi mu ko defee, li muy baax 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 baax, bala ñu ko mën a exécuter, dañ ko indi, délégué yi approuvé ko, ñu soog ko mën a exécuter. Te bu délégué yi ni woon munta ne, secrétaire administratif du ci mën dara, man en tant que président duma ci mën dara. Parce que ñëpp xam nañ ni le CD est souverain. Ñoom ñoo ñëw ne effectivement Pape Malick, li nga def nii, observation bi lañ ci gis ak observation bi, mu corriger, rectifier, ñu adopté. Loolu nag la Pape Malick di doxal. Donc kon délégué dafa war a xam lan mooy rôle délégué, ba pare mate ko, ba pare taxawee ko. Moi je pense que ni délégué bu ne boo defee loolu, nañ dem ci nawetaan yu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, c'est important. Ñu dalalaat keneen ku nekkaat ci ligne bi. Ah, kooku dem na. Voilà, merci beaucoup, ñu ngi leen di xaar. Émission bi yéen a ko waral. Bu ko laajee sax ñu génn déborder tuuti. Waaw, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oui, ça va.
Ñu ngi ziar bu baax. Kookal la ak foo ñuy woowee?
Ça va bien, maa lay woowee depuis fii, c'est Abdoulaye Diouf ah.
Sama turandoo, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ana waa ASC bu mag bi, waa Xilin?
Yaay tooñ de.
Yéen ASC bu mag bi, bu leen jël coupe yëpp, bàyyi leen gars yi quelques coupes rek.
Maa ngi moom, maa ngi nuyu ñëpp ah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Plateau bi yëpp.
Bismillah.
Allo, oui.
Allo, waaw, yaa ngi ci biir.
Ma ne maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, Ablaye.
Di nuyu président zone Loto. Di nuyu Jaxate.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Pape Dieng bu baax.
Jërëjëf.
Donc damay acté ci nawetaan, comment dire, ci nawetaanu ren ji. Am naa ci benn contribution bu ndaw bu bëgg a def. Damay ñaan président zone. Maanaam nawetaan bi, ñu déroulé ko ci benn temps yi. Allo.
Allo, waay, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Ma ni ne nawetaan bi damay ñaan ñu déroulé ko ci benn timing. Su ma nee timing mooy maanaam nawetaan bi bu yàggee, bu demee ba ay mois de, comment dire, mois de décembre wala ay mois de novembre.
mu bañ a
Loolu moom boo seetee arrangé wul ay pays, arrangé wul sax zone.
Effectivement, effectivement.
Comme daaw ni ñu ko déroulé woon, mën nañu fexe moom mu gaaw. Su ma nee mu gaaw, suñu footballee match de poule par exemple, maanaam équipe yi ñoom ñu jox leen benn délai. Délai boo xamante ni du weesu une semaine ñu enchaîné waat quart de finale, mais bu yàggee rek day niroog lu soof.
Léegi leneen, waaw, effectivement.
C'est important, message bi jàll na, je pense que quand comprendre nañ bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan waa zone bu baax.
Merci beaucoup, incha Allah.
Waaw, ñu ngi ñaan nag nawetaan jàll ak jàmm.
Merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi déggee supporter ASC bu mag yëpp.
Jërëjëf.
Nañu préparé.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Kër Si Ablaye Diouf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu waa Xenir yëpp. Voilà, di leen souhaiter bonne chance. Xam naa am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di fëgg, su ko defee ñu mën a gàttal kàddu yi. Salaamaaleykum. Voilà, nee nañu kooku dem na. C'est important message bi nga xam ne lancé na ko. Parce que souvent final yi, waaw, dafay dem ba seddaay bi ñëw yu mel noonu. Voilà, ñu dalalaat keneen. Asalaamaaleykum. Waaw, sang, ñu ngi lay nuyu. Allo. Waaw, mu ne kooku dem na. Message bi nga xam ne moom la Kër Si Ablaye wax sànq, c'est important.
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Moi je pense que li mu wax ni dafa am solo. Donc ñu ngi profité ci loolu rek di nuyu suñu camarade yi nekk foofu, nga xam ne membre CD lañ. Muy ñoom Aliou nekk membre CQRP comme Diakhaté, El Hadj Malick aussi, ak le président Mouhamed Ciss, Mamadou Mouhamed Ciss. Donc li mu wax ni dañ ko bàyyi xel, parce que ñun boo xoolee sax suñu programmation bi dañ ko xaw a anticiper, parce que tey yaakaar naa benn zone rek moom moo ñu jiitoogul, boo xam ne démarré na, mu war a démarré tey ay compétition. Ñun suba ñu war a démarré suñu compétition. Ñu defal calendrier boo xam ne bu ñu fubalee 12 journées, dañuy mën a jeexal match de poule yi, entamer quart de finale yi. Te programme bi ñu teg nii, waxtaan koog autorités yi, waxtaan koog la gendarmerie, mooy dañoo bëgg di fubal tous les jours ba nga xam ne ajuma rek la ñuy noppalu, mu nekk jour de repos. Bu ñu waree def réunion ñu def ko ci, lu ñu war a defaraat aussi ci stade bi wala réaménagement wala lu mën a doon, ñu mën ko def ci le vendredi. Mais on va jouer tous les jours du lundi au dimanche. Loolu liñ ci jublu mooy nawetaan période la. Am na période boo xam ne boo ko génnee, moi je pense que ni bul waxati nawetaan. Donc yéex a commencé bi yëpp lu ko indi mooy peut-être démission yi ak réaffiliation yi dañ ko xawoon a xëcc. Te tant que démission mi ngi am, homologation du am. Dañuy bàyyi ba démission yi arrêté ñu soog a homologué. Donc te démission yi mi ngi jeex le 10 passé. Donc may ASC 1 à 2 semaines ñu defar seen licence pour ñu mën a démarrer suba. Donc li tax ñu def ko quatre poules de quatre, nga xam ne 12 journées mu jeex, ñu dem quart de finale, di football tous les jours pour que ñu respecter timingu vacances yi. Bu fekkee dañuy dugg ci année scolaire bi aussi, liñ ci dugg du bëri. Moi je pense que ni loolu mooy suñu li mu wax ni dañ ko ci fekk si, xam ni loolu moo nekk suñu xel ba ñu doxalee ni suñu programme.
Alors c'est important et dina am solo trop aussi timing boobu noonu, comme ni mu ko waxee, disposition yi war a mën a tax ba loolu arrangé wu yëpp ñu jël ko. Su ko defee final bi incha Allah, comme année yi nga xam ne daan na weesu, nga xam ne nga daan xaar a xaar final ba mooy loolu, affaire yi dootul amati sax sens, ñu door ko organiser, dafay permettre équipe yëpp perdre seen yu bëree bëri. Voilà, loolu c'est important. Mel na ni simili bi yi ñu mayoon amaana jeex na. Ñu ngi jégalu ñi nga xam ne peut-être amoon nañu yéene pour dugg ci li nga xam ne mooy ligne téléphonique bi, wax li nga xam ne mooy seen xalaat. Même bu fekkente ne antoogul aussi, ñu ngi leen si jégalu bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy dem ci dernier point yi, mooy li nga xam ne mooy conseil yi ak li nga xam ne mooy tëju. Mais balaa maa dem foofu, président, bëggoon naa tuuti aussi ñu dem ci niveau stade bi, stade bi na mu mel, amélioration ya fa am, la nga xam ne waroon na fa mën a am. On parle de tribune et tout. Fan ngeen toll avec les autorités ci yooyu?
Waaw, ñu ngi ci waxtaan ak ñoom parce que avant ñuy démarrer chaque compétition, donc dinañu rencontrer tous les autorités. Njëkkoon nañ ko def en CLD, boobu moo gënoon a yaatu. Le sous-préfet dafay nekk, le commandant, le maire ak ñëpp ñi nga xam ni ñoo ñu kii. Mais bu ñu jógee ci loolu, dañ leen di rencontrer, ku nekk ñu gis la. On a vu le sous-préfet, waxtaan ak moom, jox ko lettre d'information ak le calendrier, wan ni ko on démarre. Rencontrer aussi le commandant, waxtaan ak ñoom sur le côté technique, naka lañ ko bëggee, naka lay demee, ñu waxtaan si. Rencontrer aussi le maire, waxtaan ak moom, fàttali ko aussi engagement yi mu jëloon, fàttali ko aussi li ñu bëggaat ci stade bi. Donc fàttali nañ ko ko. Tey li ñu bëgg ci stade bi, ñun ñëpp ñoo ko bokkandoo d'accord.
Mooy tribune. Non seulement tribune bu ñëwee dina renforcer la sécurité, mais dina yombal aussi supporters yi nga ñëw taxaw plus de 2 heures de temps wala 4 heures de temps di seetaan deux matchs, day metti. Donc waxtaan nañ ci. Donc lim ñu wax aussi.